Anta dafa ëmb. Yaayam laaj ko ba sonn kan moo la ëmbal, nangul wax. Ba benn bis seen benn dëkkandoo daal di gis magu Anta mi bokk ak Anta ndey ak baay génn ci néegu Anta ànd ak tiitaange ju tar ay xaaju guddi. Ba pare mu dégg Anta muy jooy jooy yu metti ci biir néeg. Meer bi daal di njort viol, jiiñ mag ji ne ko moo ëmbal raxam ji di Anta, daal di koy tuumaal, génne ko kër gi. Ñëpp bedd ko, amul fenn fu mu dem, mujj nag di fanaan ci suuf ron table ci marché bi. Waaye li gën a doy waar mooy liy xew ci dëgg bi feeñee ci fin vidéo bi. Fi lépp tàmbalee ci benn dëkk bu soriwul dara, benn histoire bu yéeme xewoon na fa ci benn famille bu fa doon dund, Anta ak yaayam ak Amadou mi nekkoon seen taaw. Famille boobee seen baay dafa teeloon génn àdduna bàyyi leen fi. Ñu nekkoon nag ñu gëmoon Yàlla, respecté woon julli juróom yi woon lool. Seen baay ba muy dund moo doon jiite jumaa bi nekkoon ci koñ ba. Anta arab la doon jàng, Amadou nag doon góorgóorlu ndax maçon la doon liggéey, ak seen yaay boobu di mère Fatma, ndugg la doon jaay ci buntu kër ga. Noonu lañ doon dundee dund bu neex, dund bu teeyoon. Amuñu woon alal, waaye ñoo ngi doon dund ak seen ngor. Anta nag baaxoon lool, doon muuru ibaadu, joxoon ñépp cër. Su musaana romb di nuyoo, day sukk ba ci suuf. Dëgg-dëgg daal, Anta moomu dafa yiwoon lool, wute woon lool tamit ak xale yi jigéen ci koñ bi ndax yiwaayam. Parfois sax meer yi ak paay ci koñ bi dañuy yedd seen doom yi pour ñu xool ci Anta mbaa ñu jéema mel ni moom ci jikko ju rafet ba ak solin bu yiw ba. Anta nag ak Amadou nekkoon ay xarit, ay mag ak rakk yu bëggante woon lool, doon bokk parfois benn yére, doon bokk dàll, ndax dañoo sosoon lool, yabante woon tamit. Noonu lañ doon dundee ba benn bis mère Fatma moomu nekkoon yaayu Anta daal di seetlu lu doy waar ci doomam bii di Anta. Seetlu ko muy jeex, di wocc lu bari, di teel a wàcc, ba pare nag da doon tëju rek. Mère Fatma daal di xëy bis dem ci Anta, daal di koy laajte ne ko: "Waaw yow Anta, temps yi danga changé lool, lan la, lan moo la dal?" Anta daal di tiit, siggi xool mère bi, waaye mu hésité ne ko: "Déedéet yaay, dara daluma de, waaw dara daluma, dama xaw a feebar temps yi rek." Yaay ji xool ko, sewal bët ya, xool ko bu baax, waaye Anta sëgg rek. Mère bi daal di ko xool xool bizarre, mel ni dafa am lu muy njort ci moom. Noonu rek mère Fatma ne ko: "Ah waa baax na kon, luñ tawut a xam daa yàggul." Daal di jóg génn dem bàyyi fa Anta. Waaye jamono yooyu waa koñ ba ñoo ngi commencé di ngurum ngurumi, ku nekk naan: "Waaw yéen gis ngeen Anta, xanaa dafa feebar?" Ñi naan: "Non, moom kay dafa jeex." Am ñuy wax sax naan: "Anta moom de dafa ëmb soo demee." Bañ ci tegee ay weer, Anta biir ba commencé di génn. Léegi leer na ñépp ni Anta moom dafa ëmb. Kaaba nag commencé di tas ci dëkk ba, ñépp di ko waxtaanee. Anta ibaadu bi nekkoon doomu imaam bi de moo ëmb. Ee nit moo lëndëm. Anta boo ko gisee muy leem-leemi, ndekete caga bu mag la. Dëgg-dëgg daal Anta bett na waa dëkk bi yépp. Noonu Anta mënatul génn ci mbedd mi ndax gàcce, doon jooy nag jooy yu metti. Yaayam nag mere woon ko lool. Amadou doon ko taxawu nag, jege woon lool raxam jooju di Anta, doon ko jàppale bu baax a baax. Gaar nag amoon na lu ko metti lool, waaye ñépp mënuñu ànd beddi Anta moom nekkoon raxam. Ba benn bis Amadou ak yaayam joojee di mère Fatma daal di jël décision toog ak seen doom jooju di Anta pour waxtaan ak moom. Mère Fatma daal di koy wax ni ko: "Anta, ñépp xam nañ ni li la dal nii ndogal Yàlla la, waaye li ñu bëgg rek mooy nga wax ñu kan moo la ëmbal, kan moo la def jëf ju ñaaw ji, loolu rek lañ bëgg a xam." Amadou daal di feelu yaay ji ne ko: "Waaw Anta, man moom duma la mës a bedd ndax ñoo bokk ndey ak baay, wax rek ku la def jëf ju ñaaw ji." Noonu rek Anta rongañ ya commencé di toq, muy jooy jooy yu metti, di wax ci xelam naan: "Su ma waxee te ma tas famille bi, te aussi risque la pour sama mag ji di Amadou, ñu tëj ko prison." Noonu Anta waxul dara, waaye day jooy rek. Ñu laaj ko ba sonn, waaye Anta moom nangul wax, ba tey day jooy rek. Noonu la yaay ja nag daal di meree jóg ne ko: "Yow force di ñu wax ku la ëmbal, ñun ñoo la bàyyi ci ni nga nekkee, li ngay xamante yépp danga réew lool. Booba tey ñu leen laaj mënoo wax, mënoo ubbi sa gémmiñ gi wax, te yaa dàq wax, boo génnee toj dëkk bi." Noonu nag mer ba daal di tourné bàyyi ko fa. Ba jotaay boobu rombee, bis ñu xëy am benn meer bu nekkoon seen dëkkandoo daal di dox ndànk ñëw ba ci mère Fatma, daal di koy nuyu ne ko: "Dama laa soxla woon."
Dama bëgg ñu waxtaan. Mère Fatma ne ko waaw kay, nañ dugg ci biir néeg bi. Bañ duggee ci biir néeg bi, mère bi daal di ne mère Fatma: coow li ci kër gi yëpp dégg naa ko, waaye li tax nag ma siy wax nag du dara, juste dama bëgg rek nga xam dëgg bi rek. Te man aussi am naa as tuut li ma si jot a xam, ndax benn bis dama tëdd ba ay booru 1 heure, 2 heures du matin, daal di génn pour dem ci toilette bi pour tuuri ndox. Waaye ba muy retourné, dama dégg ay jooy yu metti sa néegu doom bi di Anta. Ma daal di làkkatu pour xool lan la sa doom bi di jooy, waaye après simili yu néew laa gis Amadou mii di sa doom di génn ci néegu Anta mii. Te ba ma xoolee kanam Amadou bi, dafa mel ni sax Amadou dafa tiitoon, àndoon ak njàkkare ju taratar, doon gaawantu pour génn ci néeg gaaw. Xaw ma nag lu xewoon ci biir, waaye sama xel ñaawoon na ci lool. Ba meer bi waxee lool rek, mère Fatma daal di jóg taxaw nag, ànd ak tiitaange ju taratar ak mbetteel, daal di ne mère bi: merci beaucoup ci leeral bi, jërëjëf. Noonu mère bi daal di génn dem. Ba ñu xëyee fajar capantati, mère Fatma sans hésiter daal di dem yee Anta, mu génn, ñu ànd dem yee Amadou, ne ko: yow yaay mbaam, sa raq bii nga bokkal ndey ak baay nga ëmbal ko nii, ndeke saa buñ tëddee yaa ngi ci néegam. Yow xanaa sax booy violé nga mun fee bàyyi sa rax bi nga bokkal ndey ak baay. Dëgg-dëgg daal yow yaa bon. Ba meer bu waxee lool rek, Amadou daal di tiit nag, reculer, xulli bët ya, daal di wax yaay ji ne ko: man mii maa ëmbal Anta? Yaay, seetal li ngay seetal Yàlla ci li ngay wax. Yaay ji ne ko: eh, même sama jàmm ngaan ma Yàlla, yow boo xamoon Yàlla di nga def lii sa rax ji nga bokkal ndey ak baay. Dimbali ma nag, dégg nga. Yow xam nga ne xel ni Anta mii du génn du dem fenn, kon yow la yaa ko ëmbal. Bu fekkee ëmbaloo ko, loo doon def ci néegam jour boobu noonu ay xaaju guddi ngay dem ci néegu jàmbur, loo fa doon def? Nga génn ak tiitaange bàyyi ko muy jooy, lan la doon jooy? Yow tamit loo doon tiit? Ah, ñun tamit duñu ay dof. Waaye ba tey Amadou waxul dara, dafa jommi rek ànd ak tiitaange. Kër gi yépp nag jommi ci xew-xew boobu. Anta doon jooy jooy yu metti woon lool sax. Mère Fatma daal di jël décision pour génne doomam boobu di Amadou, fas yéene sànni ay bagaasam, dàq ko, ne ko sibiti bis ni ki tey juratuma la, dogoon ak yow àdduna ak alaaxira. Waaye su Amadou di wax sax, mère bi du ko déglu, da koy yuuxu rek. Mu nekkoon lu doy waar te yéemu woon lool sax. Noonu nag la Amadou génnee kër gi, amul fenn fu mu jëm, ndax ay mbokkam, ay xaritam ñépp a ànd beddi ko. Amadou fas yéene toog ànd ak ngorom, amul fenn fu mu fanaan. Ba guddi jotee muy fanaan suufu ron table yi nekkoon ci marché ba. Marché boobu nga xam ni wóorul, ay agresseur ñoo fa doon nekk, ay gainsman ak ñu mel ni ñoom ñoo doon nekk ci marché boobu nga xam ni moo gën a wóoradi ci dëkk ba. Bis yi di dem ba benn bis famille boobu di famille Njaayeen daal di am coow lu rëy lu fa amoon, ndax Anta daal moo muñ muñ mënatul muñ, teg si nag namm magam jooju di Amadou. Loolu taxoon mu daal di jóg jël décision pour dem wax dëgg bi yëpp yaayam joojee di mère Fat. Noonu rek Anta daal di jubali ci néegu yaay ji direct, daal di koy attaqué, ne ko: yow keroog bi ngay génnee Amadou kër gi, maa ngi doon wax ak yow waaye faale woo ma sax. Yaay ji ne ko: yow looy wax nii? Toogal. Anta ne ko: yaay, man mënatuma muñ, tey nag bisu wax la. Amadou bi nga génnee kër gi di sama mag, defuma dara, musuma ëmbal, lu baax rek la ma ji. Yaay ji daal di tiit, xulli bët ya, ne ko: yow Anta, looy wax nii? Anta, xanaa danga màndi? Anta ne ko: yaay, dara daluma. Danga bëgg xam ku ma ëmbal? Demal nga laaj ko sama nijaay, ndax moom moo ma doon sàkku saa bu ñëwee vacances fii ci kër gi. Yaay ja nekk daal di soke, am lu ko bett lool, daal di wax ak Anta ne ko: waaye yow tamit Anta, Anta, lu tax waxoo lii bu yàgg? Anta ne ko: dama bañoon tas fam bi, en plus sama nijaay saa bu may violé daf ma doon menacé, daan ma wax naan saay bu sa yaay yëgee li ñuy def moom, jàppal ne ñaax nga sa yaay, ndax sa yaay dafa amee tension bu bon, danga koy wax rek mu tiit fi nag soke daanu fi dee, nga rey sa yaay nag, boo deewee dugg safara, te yow xanaa bëggoo rey sa yaay de. Loolu rek moo taxoon waxuma la dara. Noonu nag ñoom ñu ànd jooy jooy yu metti, daal di kottante. Yaay ja commencé di rëccu, di xalaat jëf ju ñaaw, jëf ju bon yamu def doomam joojee di Amadou.
Mu nekkoon lu yéeme te doon waar lool. Ba ñu xëyee bis daal di jël décision pour dem seeti seen doom boobu di Amadou. Noonu lañ ko seetee lu ëpp 3 jours, gisuñu ko, dégguñu ko. Daal di koy seet ba sonn, gisuñu ko. Ba benn bis daal ñu koy seet, di laajte, di laajte, ba daje ak benn grand, daal di koy laaj ne ko dafa am suñu benn doom bu ñuy seet bu am 27 ans, njool nii, am sikkim, waaye Amadou la tudd. Lu ëpp 3 mois daal ñu ngi koy seet, mënuñu ko gis, seet nañ ko ba sonn. Noonu grand bi tontu leen ni leen: xamuma Amadou de, waaye ni ngeen wax nii que noonu la mel si sulaar yi fanaan fii si marché bi, am na ku si mel noonu, te su ma juumul sax, waaw, non, 27 ans la war a am, 28 ans, 29 ans, côté yooyu daal la war a am. Mais li ma si jaaxal mooy moom tuddul Amadou de, Zo këf sa yëf la tudd. Booy Zo këf sa yëf lañ koy woowee. Mère bi ne ko: Zo këf sa yëf moom kay tuddul noonu, sama doom moom tuddul noonu, te sama doom tuddul Zo këf sa yëf, te sama doom sax du sulaar, du sax tux. Noonu rek Anta daal di ne grand bi: nan lañu mën a def ba gis grand boobu noonu? Grand bi daal di leen tegtal fu waa ji di nekk saa bu guddi jotee. Noonu ñu àndaat dem ñibbi, fas yéene toog xaar bu guddi jot pour ñu delluwaat ci marché ba. Marché boobu nga xam ne marché bu raglu la woon. Ba ñu àggee daal di seen ay grand yu toog, ñu daal di dem dox ndànk ba ci grand yi, daal di nuyoo: salaamaaleykum. Grand yi fay leen. Mère bi ne leen: ñun dafa am suñu benn doom bu réer bu tudd Amadou, ñu koy seet, ñu tegtal ñu fii ci yéen. Noonu am benn grand bu jóg ñëw ba ci ñoom ne leen: fii amul ko fi tudd Amadou de, te sax yéen dangeen am fit, dem leen gaaw balaa sama gaay di leen indi fii ay problème, fii wóorul de. Waaye yeneen boy ya toogoon foofu de te màndi woon ñoo ngi doon wax naan: waaye mère bi mool na de, naan xoolal booy bi baay, waaye Fall gis nga booy bi mu àndal baay, booy bi dafa am down sax, non booy bi dafa moole. Noonu ñu toogee di wax noonu rek, am benn grand bu indice bu ñàng lool, bu tëll jubali sa gaay di ñëw. Gaay yi seen ko rek commencé naan ko: Zo këf sa yëf, Zo këf sa yëf. Waaye mère bi ba mu xoolee waa ji rek ne ko Amadou, daal di daw song ko, commencé nag di jooy, ànd ak Anta moom di jooy jooy yu metti, daal di song Amadou moom akolaat ko. Anta daal di wax ak Amadou ne ko: ngir Yàlla Amadou, gaa ñu ñibbi, bu ñu eggee nañ toog waxtaan. Noonu ñoom ñett ñëpp ñu jubali seen kër. Ba ñu àggee daal di toog, mère Fatma tàmbali di jooy nag ay jooy yu metti, commencé woon di rëccu, sukk ci suuf naan: Amadou, baal ma ak Amadou, tooñ naa la ba ci kanamu Yàlla, yii yépp maa la ko yóbbee. Man xam naa ne tooñ naa la, te tamit seytaane rek moo ma ëpp doole. Li ma def nii yëpp tey ma si dara, sama xol rek bi ma amoon ci yéen, bëgg bi ma leen bëgg rek moo ma yóbbee lii yëpp, waaye xam naa ne maa la tooñ Amadou, man mi sa yaay maa ngi lay jéggalu, nga baal ma àq bu baax. Noonu Amadou daal di ko yëkkati teg ko ne ko: yaay, man loolu metti woon na ma trop, waaye xam naa ni xamoon naa ni yàgg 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 lépp dina leer, parce que tuumaal dafa metti trop, surtout bi nga may tuumaal di ma génnee kër gi sama propre yaay. Envie xaru rek laa amoon, waaye maa xam ne su ma xaroo du ma gëm Yàlla, te tamit jaam kese laa, moo tax xaruwuma. Waaye amoon naa lu ma naqari ba mu bëgg a xaru, ndax sama raq ji nga xam ne moom laa gën a bëgg ak sama yaay ji nga xam ne moom laa gën a fonk ci àdduna bi, moom rek laa fi dese. Bi sama baay génnee àdduna, yow la ma bàyyee, yow yaa mën a toroxal génne ma kër gi noonu. Loolu nag su ma nee la mettiwu ma woon de, metti woon na ma ba nii sax am na lu des sama xol, ndax moo ma yóbbee lu bari. Moo tax léegi agresseur laa, maa ngi tux, maa ngi naan, doon def yu bari pour mun a fàtte lool. Waaye daal dëgg-dëgg daal su ma xalaatee sama rakk ji rek, gis bu ma ko gisaat nii, sama xol sedd na si ba li ma doon def lépp mën naa ko bàyyiwaat. Baal naa la ak si xol bu sedd guy lépp nag, ndax sama rakk ji toog, waaye li nga ma def mett na ma lool. Yaay ji daal di koy ton ne ko: Amadou, yow tamit Amadou am nga toor, ndax bi ma lay attaqué di la wax lool, la moo tax yow waxoo ma li am dëgg-dëgg? Te tamit ci néeg boobu bi ma leen laajte la moo tax nga doon génn si néeg boobu noonu, yow tontu woo ma dara. Te foofu noonu tamit mère bi dafa ñëw ci man expliqué ma ne ma dalaa gis ngay génn ci néegu sa raq bii, te bi ngay génn dangaa tiit, te moom tamit daa dégg ay jooy, loolu moo taxoon mu foog ne yaa doon violé sa raq bi. Amadou ne ko: mère, Anta mu ngi nii toog, duma bàyyi ma fenn. Li ma doon def ci néeg boobu mooy temps yooyu Anta dafa feebar, te tamit ñëpp woon ko ginnaaw bàyyi ko ndax ëmbam boobu, te man sama raq ñoo bokk ndey ak baay, duma ko bàyyi ndax ay ëmb. Noonu laa jëlee décision bàyyi ba guddi Dem toog pour waxtaan ak moom fu kenn nekkul, laaj ko kan moo la def jëf ji. Noonu nag laa duggee ci la ma expliqué, wax ma bay jooy, ne ma nijaayam, sunu nijaay ñun, moo ëmbal Anta mii, moo ko doon violé chaque guddi. Ne ma nag ngir Yàlla bu ko sama yaay yëg. Léegi nag man bi ma yëgee ni sama nijaay moo ëmbal Anta mi, looloo ma tiitaloon. Moom nag loolu la doon jooy, ndax affaire yi metti woon na ko bu mu koy expliqué muy jooy. Noonu ma génn ay xaaju guddi, xam naa ki la nettali lool bi instant boobu may génnaat, instant boobu la ma gisee. Waaye man defuma dara lu bon ci biir néeg boobu. Kii sama raq la te moom laa gën a bëgg. Mère bi daal ne ko exactement nii la demee, ndax sa ginnaaw kii di Anta wax na ma ni nijaayam moo ko ëmbal, kon yow li nga wax noonu la demee. Noonu nag ñoom ñëpp ñu àndaat daal di jooy, waaye génnee nag ay rongoñu mbégte. Ba pare nag mere woon lool seen nijaay jooju, jël décision bàyyi ba seen nijaay jooju ñëwaat vacances. Bis bu ñëwaatee vacances dañ koy yóbbu police, dem tëji ko. Fii la histoire bi yëpp. Bul dégg daal di gëm wala gis rek ni waaw, gis dafa war a leer. Tuumaal dafa nekk lu metti lool. Nit ki balaa ngaa jiiñ nit dara, nga fekk nga teg sa bët jaxran, mais njortu ci nit rek tax nga yàq àddunaam. Tuumaal daal dëgg-dëgg mett na te nekk na lu doy waar lool. Gaay yi, wax leen seen xalaat ci commentaire yi, ba pare wax thème bi ngeen bëgg prochaine histoire bi ñu indi ko. Bu leen fàtte abonné, aimé, bu leen neexee tamit ngeen partage vidéo ba ñëpp mun see jot. Jaa ngeen jëf, ciao.